بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit ñi, leen di ziyaara bu baax te di leen nuyu, di leen tatagal, waaye di leen encouragé ci xeeti jataay yu am solo yi nga xam ne day dundal lu am solo ci diggante ay jullit, mooy fàttali leen seen borom. Mu doon lu am solo loo xam ne suñu borom daa wax lu am solo ci nit, nee na nit maag mooma ànd, bu ma fàttali ko, ana inda zanni abdi bi ida dakarani, fa in dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsi. Nee na jaam bi maag moom maa ngi fa ma njort rek fa laa nekk. Su ma fàttalikoo ci wéetaay, xam dafa wéet rek fàttaliku ma, ma ni danaa ko fàttaliku kañ ni ma wéete. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin minhu. Su toogee ci mbooloo fàttaliku ma it, dinaa ko fàttaliku ci mbooloo mu gën moom ma fàttalikoo, mooy mbooloo ma nekk ak moom. Kon waxtu yi ñu toogee di fàttaliku Yàlla, suñu Borom subhanahu wa taala mi ñuy fàttaliku ci mbooloo mu gën a tedd ma nga xam ne ñoo ngi ca moom. Ba ca topp it mooy wax lu am solo li nga xam ne moo bàyyi ko ci suñu Cheikh Abdou, mu wax joo xam ne waxi ku am yërmande la ci ñi muy waxal, waxi ku leen ñeewante la, ndax wax ji lépp génnul yow jaam bi soo bëggee mucc, jàppal sa borom te bàyyi seytaan. Wax ji ba mu tàmbalee ba ni mu jeexee, ñaari point yooyu dong mooy wax ji, mooy dawal seytaane te dëgmal sa borom. Dawal seytaane mooy boo ko defee mucc ci mbooleem lor yi nga ragal ci àddina ak ci àllaaxira. Dëgmalal sa borom mooy boo ko jàppee am la ngay sàkku ci àddina ak àllaaxira, muy ak texe. Waxin wi mooy la Yàlla waxoon, mooy lan? Li tax ñu bind leen mooy jaamu, ngeen jaamu Yàlla. Li tax ñu bind leen mooy ngeen jaamu Yàlla nag, mooy lu ngeen fi defaat rek yéen ko ci rax. Waaye li taxoon Yàlla moom sàkk leen, inni jaa'ilun fil ardi xalifa, mooy moom ngeen, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa ma umiru illa liya'budu Allaha muxlisina lahu ddin. Yàlla nee na diglewut, digaluñu lu dul ñu topp ko, jaamu ko, sellal jaamu gi nag. Sellal gi nag mooy lan? Mooy nga bañ a fental sa yoon sa bopp. Boroom xam-xam yépp dañuy wax ne sellal ak jaamu Yàlla mooy li ngay def nga teg ko ci ndigal. Loolu mooy sellal ak jaamu Yàlla. Yéene ji nag moom bu sellee, jëf ji teg ko, nga teg ko ci ndigal, ala kulli haal jëf ji dañ koy nangu moom, ndax dañ koy nangu. Wax nañ ne jëf moom ñaari bu ci tegee, maanaam ñu sellal ko, xol bi sell, yéene ji sell, maanaam nga teg ko ci ndigal, nangu rek cay topp, insha Allah. Moo tax dégg naa ci wax ji am solo mooy liñ leen tànnal, liñ leen tànnal bu jox leen, bu ngeen gisoon luñ leen naatalal yëpp, bu mu leen tax a bàyyi lañ leen tànnal, di tànnal seen bopp, wala ngeen di tànn jël ngeen di jël loola ci lu dul ndigal. Ndax Sëñ Tuubaa xutba bu am solo boobu mu def, te ñu koy xutba ci Ajjuma yi wala moom nga xutba ci iid yi, te daa wax nee na na ngeen jël liñ leen tànnal, fa inna maxtaara lakum innahu jaamiu as-saadat, maanaam bu ngeen ci téye moo leen di dajaleel moo leen xeeti texe yëpp yi ngeen bëgg. Kon jàpp ci ndigal mooy taxa raw. Ñaari bayit mooy ba ca toppaat mooy ndaw àddina. Ndaw àddina ki la koy digal yërëm na la, ndax bu Yàlla dogalee nga nekk ci àddina, Yàlla wërsëgal la kilifa boo xam ne day jàpp sa loxo ne la fii bu fi teg sa tànk ndax mbir a ngi fi, fee teg sa tànk ndax man nga caa tase gërëmul Yàlla. Loola tawfeex gënu koo mag ci kaw suuf. Mboolem ku am la nga doon wut, Yàlla da laa wërsëgal nga taseeg ku koy joxe, yemoo ca Yàlla wërsëgal la nga am tawfeex mu nangul ko, Yàlla wërsëgalaat la ba nga ko nangulee ba noppi ngay jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tere. Loola mooy maye ab cër ci yoon Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu fi nekk dañuy wax ne amul benn borom xam-xam wala benn saxaaba kuñ sañ a déglu ci wax, kuy digle wala muy tere, kenn la muy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba xam-xam yi ñuy jàngale léegi-léeg muy lu ñuy wax usulul fiqh, am na ca benn point bu ñuy wax jaami, benn point bu ñuy wax maanaam ijmaa, muy ñetteelu point, maanaam ponk bi nga xam ne mooy farataal ci jullit. Dañ caa wax ci biir ne bu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam teewee xilaaf day dàqu, jëf ci ndigal ci geneen ndigal loo xam ne ci diine la ci lu dul moom day dàqu. Loolu nag bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee, suñu Borom da koo tasaare ci nit ñi. Nag diggante Yàlla la ak jaamam. Mën na koo def ci nit nga xam ne def na ko ci nga nangul ko, mën na koo def ci nit ki doo xame. Kon ku Yàlla wërsëgal nga tawfiq am ku mën a ku la war a mën a wommat, ndax leer na ma ne yéen ñi fi nekk ñëpp dañ ngeen réer, xam ngeen ni suñu Borom subhanahu wa taala wax, xam ne ngeen lu baax, xam ne ngeen lu bon, xam ngeen it ku leen di teg ci yoon na ngeen meloon ak ni ngeen mel. Kon li ko des moom yéen a koy mottali seen bopp. Kon daal jàngat bi moom mooy ni ma ko ubbee woon laa koy tëjee, mooy ñaari ponk dong la, mooy jàpp leen Yàlla te bàyyi seytaan. Loolu mooy dëppoo bu waxe Yàlla ñoom leen wax ne yéen ñi ragal Yàlla bu leen fàtte suñu Borom, wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum, fa ansaahum anfusahum. Mooy nit ki bu fàttee Yàlla rek day woyet, maanaam day woyet. Ñee gis daanaka seen dund ñu tënk ko ci àddina, mën nañoo am lu ñuy wut ci àddina, waaye boo ci toogalee nit, boo ci toogal rek ngay xam ci moom ak doyadi ak matadi yoo xam ne la ko waral ci moom moo daa amoon lu ko war a mottali, mooy ñaari tànk la war a doxe, mu tànn doxe benn tànk, te doo xiinu benn tànk moom du jekk. Waaw, lu waaj a xereñ xereñ bu doxe benn tànk moom du jekk. Kon alhamdulillah, rafetlu nañu jotaay bi bu baax ak di ko teewe, ndax am lu ci bëri damay topp seeni jotaay ci Sëñ Abdou, waaye wax dëgg ku lu baax ñor, lislaam ñor la, ak sell ak jub ñor la, bu jaxasoo yéen dana leen fonk, dana leen bëgg, ndax lislaam ji ak tegu ci yoon. Loolu rek moo fi nekk. Ak jub moom ku ko nekk, maanaam ku tegu ci ak jub, yaa nekk ca la Yàlla digle. Ku teguwut ci ak jub ak foo mën a bokk ak noo fa mën a bokke, boo taseeg Yàlla da nga xam ne Yàlla ak jub la santaane. Waaw, moo tax alhamdulilah daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, di sant yéen ngeen bañ ñoo fàtte ci ay ñaan.
Ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu def jotaay bi boole ko ci jotaay yi muy gërëm, jotaay yi nga xam ne dañ koy puukare woo ca kanam malaayika bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.